Bon, man moom personnellement, de ma part personnelle, loolu benn côté baax na, dara nekku ci. Benn côté mën na nekk lu grave quoi, parce que aussi man, pour man, sa jabar boo ko takkee, xam moom mooy kan, moom mu xam moom mooy kan, xam ne moom sëykat la aussi. Donc pour man, si cadre boobu noonu, mu xaritoo exam dara nekku ci. Mais tamit mu doon xaritoo ba nga xamante ne nii du xaritoo ba nga xam ne ay dem seeti la comme genre. Mais bu fekkee ne xaritoo boo xam ne parfois ma woo la, nemmeeku la, xool ci na, parce que tamit xam nga, après tout tamit dañoo war a sekk jàmm. Man si sama xalaat bu gàtt, donc pour man garaawul quoi, na sa jabar xam moom mooy kan, xam la moo ko war.
Baaxul. Boo xasee ba am jëkkër, am na yenn yoo xam ne waroo cee doxati affaire yooyu noonu, waxatuma laa dara sa copain. Loolu moom ni ma ko gisee moom rafetlu ma ko daal.
Loolu moom ci benn côté bi mën naa ne wax ni baax na, mën naa wax ci benn côté bi tamit baaxul. Ci kaw boo leen sekkee jàmm, xam nga sa ex moom, ku ne xam nga ex sans dépend. Bu fekkee tamit seen mbëggeel am na fu mu tolloon, teg si nga am jëkkër bëgg a continuer yi ñaar seen xarit, day xaw a doy waar. D'accord naa nag ngeen sekki jàmm, di wootante si jàmm ak salaam, affaire yooyu noonu, pas ay nga koy seet si wala mu lay seet si, ndax ku ne xam nga ex moom dafa xaw a doy waar, te mbëggeel fu mu xës ba jaar rek lu ne mën na faa xaj tamit, surtout loolu. Moo tax parfois daal man damay bëgg ñuy éviter loolu, góor bu am jabar di xaritoo sa ex wala jigéen bu am jëkkër di xaritoo sa ex ba seen relation di demee yenn yi. Man daal ma sañoon dañ koy wàññi daal.
Non, mën na am conséquence, mën na bañ am conséquence. Mooy li ma la wax sànq rek, bu fekkente ne sa jabar dafa ànd, dafa xaritoo moom ba pare bëgg di ko seeti, xam nga ñuy am temps di toog ñoom ñaar te mu nekk exam, xam nga rek xel tamit, waaw, xel xel la mën a doon. Te tamit koo xamante ni sekk mos ngeen sekk dara, ngeen di faral di wéet lu bëri, mën na indi leneen. Donc bu xaritoo di am na doon xaritoo ba nga xamante ne nii juste dama lay woo di la nemmeeku, di xool ci loo nekk, du genre. Man bu fekkente ni si cadre boobu noonu, jàpp naa ne dara nekk. Mais kantaa nag sa ex ngay xaritoo moom ba dem di ko seeti laa, bu boobaa loolu moom xam nga man dalul sama xel quoi, personnellement dalul loolu, dalul sama xel.
Ëllëg si biir tey mën ngaa ànd ak sa jëkkër, dajeeg sa copain, affaire yooyu, mu xam ne kii, xam nga def benn geste boo xam ne du ko neex, wala soit que comme génnoon ngeen bu yaa ngeen daje, ngeen tàmm mbalagante nii foo nga daje, mu wax la benn wax te yaa ngi ànd ak sa jëkkër, affaire loolu moom dulu naa.
Sa ex am na foo leen di jaar tey jii nii, am na loo leen di xaritoo rek, après day ëpp, da ngay mujjee doon am jëkkër am far, foofu ngay mujjee. Ndax sa ex am na foo leen di jaar dëgg rek, à tout moment mën ngeen di gisee te xam nga waaw, sa ex moom foo leen gisee lu ne rek, lu ne mën na cee xaj tamit, xam nga moo tax yooyu daal wóorul daal.
Non, loolu si ku jigéen ki rek lay dépendre, parce que jigéen moom boo xasee ba am jëkkër, boo amul jëkkër sax, am na yenn yoo xam ne waroo cee dox. Waxatuma laa nag nga dem ba am jëkkër bëgg di def am jëkkër am far, yooyu daal doxul daal, franchement rafetlu ma ko daal.
Côté bi ma la waxee noonu sànq, bu fekkee ne foofu kese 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 kese, loolu moom gisuma si benn problème quoi.
Nangu naa daal ñu sekki jàmm, sekki jàmm daal, maanaam jàmm ci lépp xaj na tamit. Comme tey jëm sekk jàmm mooy mun na laa woo, nemmeeku la, xool ci loo nekk wala déjà, mais am na xarit yooyu di xaritoo, man d'accorduma ci, man d'accorduma ci moom wax dëgg Yàlla. Te même bu ma sama ex sax boo amee jëkkër du ma xaritoo ak moom, damay xam fi may yem ak moom, ndax tamit lu ne mën na ci xaj tamit.